Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanziilihi: wa'tasimu bihablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkiin. Bokki yu tedd yi fi teew, di bokki jullit bàyyi ko ci mboolem àdduna si yépp, bokk jullit yu tedd yi fi teew bàyyi ko ci biir réew mi. Kàddu yi lu gàtt lay doon, ndax ki nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy borom liggéey bi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñëw na terale ñu teew ci jataay bi, ubbi ko, barkeel ko, defe ko ci ndigalul ki nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqatil muridiya al Cheikh Sidi Muxtaar xafidahu llahu taala wa zaada min nasrihi wa tayidihi. Ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu gën a yàgg lool te mu ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam te la ko ci gën a ñor di bennoog julli ji, suñu borom gën ko ci may ay ndam ni mu ko ko maye. Muy jëmm joo xam ne ni ma koy faral di waxee, dafa bokk ci ndami lislaam yi, ndax dafa bokk ci li ëpp solo ci cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya. Foo ko gisee rek sa xel dellu ci Yàlla sa borom, te suñu borom defal na ko ko. Li ñuy wax haybatu taqwa it suñu borom defal na ko ko. Kon Yàlla fi yàgg te ànd ak wér. Di nuyu bokk yi teew yi tedd yi fi teew yépp ci turam ak ci ndigalam la suñu kilifa gu tedd ga di suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké waxoon rek lay waxaat ci jataay bi. Dafa waxoon ne bu ndigal jotee Cheikh Mouhamadou Moustapha joxe ko, kuy yónni na yónni Cheikh Mouhamadou Bachir, moom Cheikh Mouhamadou Fadil mën a galas. Kon jataay bi itam mën naa ne daanaka samay wax jëru mu du ci bari, ndax Cheikh Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil bu waxee, Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma wax, samay wax tàbbi na ci biir, ndax luñ ci waxaat rek takkaraar lay nekk. Kon ñi ngi dalal ñépp, mboolem ñi fi teew bàyyi ko ci àdduna si yépp, ndax lu ëpp 20 réew teew nañ fi. Xam naa ñiy bëgg a wax ci kanam danañ ko ñëw limaat. Di nuyu suñu bokki këri diine yi bàyyi ko ci biir Sénégal, bàyyiwuñ ci kenn. Buñ ko tegee ci loxol sunu doom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ñu koy ñaan waajuram wu tedd ba suñu borom dolli ay leeram bu baax a baax, ndax kenn mënu koo fàtte, ndax taxawaayam ci lislaam ji ak taxawaayam ci réew mi ak taxawaayam ci diine ji. Ni ma ko waxe woon démb rek, mu nekk ku suñ borom baaxaloon, muy ku jaboote ñëpp, kum gis yéene la jàmm, di nit ku xam teraanga. Leen benn boo ko defal mu defal la fukk, te lu ko nit defal rek mu yéem ko naw ko. Kon nag teraanga la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da daa wax ne teraanga ki ñu ko defal moomu ko, ki ko joxee ko moom, ndax nee na koo teral fu mu yoon fu mu yendu doon sab géwal. Daana wax itam ne ba lislaam jaasi noppee dox ci lislaam, fu mu àggati rek teraanga ko fa àggale. Suñ borom defaloon na ko jikko jooju, moo tax kenn du ko fàtte. Kon ñu ngi koy ñaanal suñ borom dolli ay leeram te dëgëral njaboot ki mu fi bàyyi. Buñ ko nuyoo nag, nuyoo nañ bokkam yi mu àndal ak yeneen ji bàyyi ko ci kër diine yëpp, ndax boo ci xasee ba tudd fenn rek tudd nga ñëpp. Di ko yóbbante nuyoo ci ki nga xam ne moom la suñu borom teg ca boppu njaboot googu, Serigne Babacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour Sy.
Mi nga xam ne mooy alxalifatu am li tariixati tijaaniya. Di sant bu baax nag Sëriñ Abdul Ahad Mbacké ci lii nga xam ne jiite na ko ci kuréel gi saytu màggal gi ak ñi mu ko àndal, muy xalaat yi ñu def di ndajam tasawuf mii ñu def di colloque international di ñetteel bi, muy loo xam ne bokk na ci lii gën a dëgër al uxuwatul islamiya. Kon ñu ngi koy gërëm ak ñi mu ko àndal ñëpp, di beral ak cant ak ngërëm itam suñu kilifa di suñu mag Cheikh Ahmadou al Badawi ak mboolem daairatu Rawdu Rayahin bi nga xam ne mboolem lu aju ci wàllu thaqaafa ci màggal gi ñoo koy def ànd koog Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Serigne Ahmad kon ñu ngi koy sant moom itam di ko gërëm ci taxawaayam, ndax moom itam du nopp lu guddeeg bëccëg ngir luy dundal lislaam ak luy dundal yoonu murit. Wax ji nag lu gàtt lay doon, ndax dañ leen a wax tasawuf ak at-tanmiya, muy loo xam ne Serigne Touba li ëpp ci am njàngaleem ci la ko tënk. Ndax boo demee ci ay mbindam dañ ca gis fu bari muy wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xëyri waxami. Te lépp itam mi ngi ko teg ci li suñu borom santaane ci alxuraan, ci nit ki ni mu war a jaamu yàlla, te jaamu yàlla gi liggéey dafa tàbbi ci biir. Ndax lii ñu wax léegi, doomu adama yett yi sax suñu borom indi ko ci suuf mooy alxilaafa ak al ibaada ak al imaara. Alxilaafa wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Al ibaada nag buñ ko tuddee lépp dafa tàbbi ci biir, ndax mooy lépp lu jaam bi di def di ci sàkku ngërëmul ab sangam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Moo tax ñuy wax ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon liggéey bi nga def sax ci biir jaamu yàlla la tàbbi. Wa aaxaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah. Bi ci des mooy al imaara. Al imaara huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Suñ borom da koo santaane. Kon yooyu yëpp itam génnut jenn wax ji. Kon loolu buñ tànnee xalaat boobu ngir waxtaane ko fii tey ci jataay bi, dana nekk lu am solo, ndax fii àdduna toll ci wàllu nit ñi ni ñu yokkoo ak ni économie bi di gën a néewee, loolu lépp itam tasawuf war na ci génne musahamam. Te gëm naa ne itam lim ciy génne moo war a nekk natiija bi nga xam ne ci la lépp di mujj. Ñu fexe ba li alxuraan di wax an takuna ummatun hiya arba min umma, mooy ñi am di gën a am, ñiy ñàkk di gën a ñàkk. Te loolu buñ delloo ci li suñ borom santaane ci alxuraan, buñ doxalee lim santaane danañ ci mucc. Li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu llah. Kon waxtaan yi lu am solo la, ndax suñu borom dafa santaane jullit yi ñëpp xam ne lenn lañ, ñu bokk loo xam ne lenn la nag te mënuñu koo séddoo, dañuy fexe ba di ko waxtaane, di ko rafetal. Te tasawuf génnul lislaam, sharia rek mooy cee tasawuf génne. Ndax foo dégg alxuraan tudde li ñuy tudde tazkiyatu nafsi rek, qad aflaha man zakkaha, loolu mooy tasawuf. Kon génnut sharia, waaye nag mooy tax sharia ji it mën a sell. Ndax bu fekkente ne dangay julli wala nga woor, ki nga xam ne sariya day atte mënatu laa jam, mënatu laa condamné, sañisatu laa rey. Waaye tasawuf nag mooy ñëw xool ba xam ndax li ngay wax dëgg li ci yowam déet, mooy xool ba xam ndax li ngay def yàlla suñu borom tax nga def ko, mooy xool ba xam li ngay def ndax njistal tàbbi na ci déet. Te njistal dafa bokk ci liy yàq jëfi jàmm. Nit ki mën naa jëf-jëf ju baax, waaye mu xalaat ne jëf naa jëf ju baax rek, jëf jëpp yàqu. Wa rubbama ibadatun kathira qad afsadataha lahdatun aqira, ni ko Sëriñ Tuuba misaale. Ndax kàttan gi nga am muy julli gi ak koor gi, Lu ci ne boo ci génnee kàttan gi la suñu borom jox, dara dootu ci desati. Kon nag ngir bañ a guddal, ndax kilifa yu tedd yi fi teew yëpp, tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil, Cheikh Salihu Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Ahmadou Rafahi al imam bi nga xam ne moom itam taxawaayam ci lislaam ji ak yoon wi ñëpp xam nañ ko, waxtu wu nekk mi ngi ci, Serigne Mouhamadul Xaban mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, Serigne Ahmed Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Mouhamadou Bachir mu Serigne Abdoul Khoudous. Bu ma limee damay juum. Serigne Sam Bousso ñoom bàyyiwuma kenn ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi, ndax boo tuddee Serigne Abdoul Ahad, ñoom ñi ñu àndal di liggéey ñëpp tàbbi nañ ci biir. Kon ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn, fàttewuñ kenn, xam ne li ñuy def lislaam lañ koy defal, li ñuy def itam liggéeyal Serigne Touba lañ ciy fas. Kon yàlla ñu suñu borom dimbale mooy ñu ak dégg ak topp. Serigne Mouhamadou Bachir Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir mi ngi ne sama wet, Serigne Cheikhouna mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo jiite wàllu lépp lu jëm ci relation ci biti bi, ci wàllu comité bi organisé màggal gi moo ko yor, moom itam mi ngi di topp. Kon daal ci tënk bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ndaje mii ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te mboolem liñ fi wax itam ñu dégg ko te topp ko. Ja'alana allahu min allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, te bañ a bokk ci ñi wax ne qaalu sawaa'un alayna awa'azta am lam takun min alwaa'isin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.